Liggéey bu metti, cet wala rab, jokkool ak Sëriñ Mame Cheikh Ndiaye. Jafe-jafe si néegub sëy, góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof, ngay wut këyit nekk bitim réew. Soo bëggee promotion sa biir liggéey, wooteel gaaw si 77 861 77 61, 78 138 38 70. Chaîne YouTube Talamul Asrar Asrar. Liggéey bu metti, cet wala rab, jokkool ak Sëriñ Mame Cheikh Ndiaye. Jafe-jafe si néegub sëy, góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof, ngay wut këyit nekk bitim réew. Soo bëggee promotion sa biir liggéey, wooteel gaaw si 77 861 77 61, 78 138 38.
Mina seytaani rajim. Yaa rabbi sawitni bi saati maasi du haki li abadri isni akbara. Mbokk ji li ñu ngi leen nuyu di leen siyaare, yéen ñuy seetaan suñu seen YouTube bi Asrar 313 TV, ñu leen sant di leen gërëm. Mbokk internet yi ne ci biir réew mi ak ñu nekk bitim réew yëpp, ñu leen sant di leen gërëm. Tey nag daa am benn produit boo xam ne waxoon nañ ci sax, waaye wax ji daa nekk ñaari produit yoo xam ne dañoo nuroo te bokkuñu. Mooy produit bii moom bii dañoo nuroo waaye bokkuñu. Bii ci ñoom ñëpp ci wàllum kàttan lañuy dox, waaye ni ñu koy jëfandikoo dafa am ak wuute. Bii képp koo xam ne ci wàllum naan lay dox, bii da nga koy naan digg kaas bi nga koy naan, kaas bi ngay xaaj ci digg bi, xaajaat ko naan ko. Waaye képp koo xam ne puus mu tàkk nga tey ji, bala ngaa boo doon jaxasoo sa soxna, bala ngaa yëg sa bopp day yàgg, wala balaa sa sàkkara jóg day yàgg. Bis bu Yàlla dogalee ba nga am ko naan ko, bu fekkoon ci bu la fekkoon ci puus mu tàkk, bu la fekkoon ci benn dana la yóbbu ci ñeent, bu la fekkoon ci ñeent mën na laa yóbbu ci, bu la fekkee ci ñett mën na laa may yoo xam ne da nga ko mën a def ci guddi gi, loo xam ne sa sañe bañ da nga mën a def juróom. Bi moom boo ko laalee da nga xam dana la effet bi muy def ci yow, da nga ko xam bu baax a baax a baax. Waaw, bii moom da nga koy diwee sa sàkkare, da nga ko ci frotté mu def effet. Waaye bii booy naan la, diggi kaas bi nga koy naan, boo ko naanee jooni jooni la mu def effet, mu def effet right now, mu benn effet secondaire. Waaw, garab gu baax a baax a baax la, te moom nekkul garab gu naqari wala dara, amul garambaay, amul dara. Ñun garab yi ñuy liggéey yëpp dañ koy segg bu da am benn garambaay yi nga xam ne dañ koy naan. Waaye bis boo xamee ne naan nga ko moom, kër gi dana yëngu loolu te dana neex. Waaw, te képp koo xam ne am nga ko, boo ko jëlee biteel bu jeexee, balaa biteel bee jeex da nga dama naan beneen biteel. Waaw, te boo ci naanee ñaari biteel rek moom daf lay faj définitivement, delloo la fa nga nekkoon. Waaw, bu fekkoon ne maanaam néew kàttan moo newoon ci yow, dana delloo ay ferñeent, yokk sa man yu ba nga xam ne booy sëytim da nga mën a yàgg lool te doo gaaw a yegg. Produit bu baax a baax la, képp ku ko bëgg rek mën ngaa ñëw ci cabinet bi tableau bu gàtt. Bu fekkee nag da ngaa nekk côté Dakar yi, da ngay ñëw Sicap Foire, ginnaaw parking Assis Ndiaye bi rek, Alburax ñu ngi foofu, foofu la kër gi nekk. Képp ku ko soxla nekk Touba, mën ngaa ñëw Mariana incha Allah, tableau gàtt rek taquloo kër Jóobee frère. Boo fi ñëwee incha Allah ñu jox la ko. Guddi gi nga ko njëkk isin moom da nga woote waat nag, gis nga garab gi, ndax dana la yóbbu foo xam ne leeral na fii moo am sa maanaam sa jom mënu la fee indi. Lii daa am loo àndal tey rek mu leeral la baatin la, te lii lépp liggéeyu baatin la incha Allah rabbi. Garab gu am baax la, gu baax a baax la.
Liggéey bu metti, cet wala rab, jokkool ak Sëriñ Mame Cheikh Ndiaye. Jafe-jafe si néegub sëy, góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof, ngay wut këyit nekk bitim réew. Soo bëggee promotion sa biir liggéey, wooteel gaaw si 77 861 77 61, 78 138 38 70. Chaîne YouTube Talamul Asrar.